Bécaye Baba Jaxal. Mais attraction bi nag mooy Bou Siteu ak Fils de Tigre.
Si. Ah, ak Fils de Tigre.
Waaw, boobooy sama combat.
Gis nañ wane nañ seen bopp démb vraiment.
Démb sax sondage bi ñoo nekk ci kaw.
Non, vraiment Bou Siteu ak Fils de Tigre, ils sont exceptionnels.
Ñoo teg ci kaw.
Liñ fa wane démb rek en terme de voilà de show, de spectacle, loolu la ñuy xaar aussi.
Dëgg la.
Macha Allah.
Di wax ni làmb ji mi ngi noonu daal.
Ah, kon daal à part le 8 incha allah dañuy jëm ci làmb, mais est-ce que billet yi génn na ak tamit prix billet yi loolu noonu?
Waaw. Waaw, prix billet yeeg lépp définir nañ ko, mais dañuy xaar le jour du dernier face to face ñu dévoiler ko au grand public, ñëpp xamandoo ko.
Aha.
Mais comme jàmbaar lu ñu koy defee rek, du doon li nga xamante ni dina metti trop, dina nekk ay billets yu raisonnable. Amateurs yi ñëw wuyu si ñu, képp kuy jënd pay-per-view aussi mën koo seetaan dans des conditions optimales pour permettre la nga mën a dund sa passion mooy làmb. Ndax sénégalais dafa bëgg làmb. Làmb dafa di li nga xamante ne nii mooy suñu aada, suñu cosaan, culture la, patrimoine la, tax sénégalais yi sopp ko.
Aha, kon daal mën nañoo jàpp ne le 15 février dinañ dund làmb ba mandi.
Incha allah ñu ci ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci jàmm, ñu dund làmb ba mandi ak yeneen échéance, woor ak moom nag, xaar yeneen échéance ñu jëm en fin de saison incha
Incha allah.
Incha allah.
allah.
Ak sponsor yi gunge ñu ku ci mel ni sa sponsor 1xBet.
Waaw, 1xBet moom amuñu seen fay Fatma, ils ont débloqué de gros moyens pour accompagner jàmbaar ci saison bi. Di wax ne vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, wax ne collaboration bi Yàlla na yàgg, Yàlla na continuer, parce que aussi ñoom sport yëpp la ñuy jàppale. Boo gisee dugg nañ ci làmb ji bu baax a baax a baax, di wax ne ñu gën a yaatal, gën a jël promoteur yi en charge, fexe, parce que tey dafa am genre làmb yoo xamante ni bu ci sponsor amee moom mooy gën a taaral bés bi.
Dëgg la.
Comme tey boo gisee jinne bu ndaw ak njaxas bi, ay talent pur lañ, ay jeune talent lañ. Donc sponsor yi gën a gestu yeneen promoteur yi mën a permettre làmb ji gën a mën a am dayo quoi.
Macha allah, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax PDG.
Fatma, maa ngi
Aha.
lay gën a bégee di wax ne daal kontaan nañ trop ci Fallou Ndiaye. Gis nañ yëg bi, gis nañ estime bu mu am ci ñun, ci àdduna pour ñun lépp lépp loolu la. Estime bu mu am ci ñun moo tax saa yi xewlee rek dinañ sonn teewal ko incha allah.
Macha allah.
Fu mu ñu mën a fekk, fu mu ñu mën a fekk, dinañ fexe bàyyi suñu yitte yëpp dans la mesure du possible ñu assister làmbam.
Aha. Aha. Mais mam père ba ñu ngi koy nuyu, sama xarit.
Waaw, maam père wa moom sa soppe la, mi ngi lay bëgg bu baax.
Macha allah. Aha, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Merci Fatma, jërëjëf jërëjëf, merci.
Aca jërëjëf, mu nekk ki nga xamante ne moom mooy PDG Jàmbar Production di Mansour Ba, nekk koo xamante ne moom it suñu promoteur, nekk koo xamante ne suñu xarit.
Kontaan nañ si yow.
Père Mbaw mu nekk nit ku yaru, nit ku yaru, nit ku Yàlla baaxal, nit ku yaatu, moom Mansour Ba.
Non, macha Allah.
Mais ba tey Père Mbaw di nga ñëw ci sa xarit ndax gis naa ko.
Waaw.
Dafa mel ni yéen ñaar ay waay ngeen ba dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi nga xamante ni.
Ada Fass a koy bëre.
Waaw, mooy Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Medina.
Ada Fass numéro 2 ak
Caatu Medina.
Ak Caatu Medina, waaw.
Caatu Medina.
Ndeysaan, combat bu neex ngi nii Mama Fatma si géew bi.
Waaw, non, combat bu neex, combat bu neex a neex.
Combat bu am solo ngi nii.
Ada Fass moom fan la jóge? Fan la jóge?
Aha.
Si victoire la jóge.
Aha.
Waaw góor.
Lamb ju neex lay bëre moom Ada Fass, day xeex, day bëre.
Macha Allah.
Waaye mi ngi bëre ak ndaanaan bi nga xamante ni moom Caatu Medina.
Waaw, ndeysaan, mais pël.
Bokk na si xale yi nga xamante ni Medina dañoo am si moom yaakaar.
Aha.
Muy ndaanaan di bëre kat.
Aha.
At bi mu sifle, Père Mbow, di nga gis combat bu doy waar.
Waaye dëgg la waaye.
Waaye di maa ngi nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy sama doomu ndey, sama xarit, muy pël bu rafet, yaayu princesse, sama doom
Waaw.
Ah për
ji,
Yaay princesse.
waaye. Waa ana pël?
chéri sob, mi ngi fi, mi ngi en tout cas ñu ngi koy nuyu.
Ñoo ngi koy nuyu, di nit ku baax.
Waaw, mu am benn message bu am solo muy jàllale ci Mansour Ba, nee na mi ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na ko ci Yàlla defal gudd fan ak wér.
Ci taxawaay bu mu ko taxawu.
Ndeysaan.
Waa nee na góoram la te dafa am li nga xamante ne moom mooy tout tànk.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Séeréer Mansour moom daa takk daa xam nga ni princesse moom daa bari séeréer.
Ah, macha Allah.
Dëgg la.
Nee na macha allah mu jël teranga bu baree bari jox ko ko.
Waalaay dëgg la. Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mansour mi ngi koy dégg, nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla rek.
Pël méritoon lépp loolu, Mama Fatma.
Ndeysaan.
Non, nit ku baax la, boo ko jegewul doo ko xam.
Waaw, ku ko jàppale, jàppale ku baax.
Koo koy yaayu princesse.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Séeri dugub.
Maanaam nit dafa naqaree xam, mais pël nit nitu neen la.
Dëgg la.
Nitu neen la, ndeysaan.
Non, nit gënu ko.
Xam nga nit nag du li ñuy wax dongoma du ñàkk daaguwaale. Par exemple tey fulla
Dëgg la.
Waaw.
dafa baax ci doomu aadama.
Aha.
Effectivement.
En général sénégalais boo amee fulla sax ñu jàpp ni da nga tàng wala da nga déedéet.
Dëgg la.
Man mi di wax ak yow noonu laa mel, yow noonu nga mel, sëriñ mii noonu la mel.
Dëgg la.
Nit da nga am looy bañ, am looy jomb, am looy daw.
Dëgg la.
Loolu bu ko Mansour defee nga di ma ko dégtal, vraiment suma xol dana sedd ci loolu.
Dëgg la.
Ndax man promoteur yi ku ci mel ni Fallou Ndiaye, Mansour Ba, Baye Ndiaye, awma ci ñoom sago.
Macha allah.
Ndax ay jeunes lañu te ay jàmbaar lañu.
Ndeysaan.
No bàyyi dinañ ñëw ci moom tey, am na face à face bu mucc ayib,
Waaw. Ndeysaan, face à face, waaw.
Aca ndeysaan.
mais dinañ ñëw ci journée bi.
Waaw.
Aja arbitre sifflé na mbokk yi, wala arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ada Fass, Caatu Medina.
Muy Ada Fass ak Caatu Medina.
Ak Caatu Medina, Mama Fatma.
Caatu Medina moo féete à droite, Ada Fass moo féete à gauche.
Moo ñu woon gauche. Ada Fass moo ñu woon droite noonu, moom nu ñu jàkkaarloo noonu moom Ada Fass.
Non, Ada Fass moo ñu won gauche, Caatu Medina moo ñu won droite. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Moom soo ko xoolee sax da nga yaakaar ni kii rakki Ada Fass la, parce que
Waaw,
Waa Ada Fass
dañoo nuroo.
ñoo taxawaay.
moo def borom tent bi.
Mooy borom tentar bi.
Léegi la mooy déggoo man bi nga nee Ada Fass rek laa xam ni kii la, da
Aja
Moo toftal noonu.
koo roy ba roy ko ci lépp.
da ko roy.
Ndeysaan.
Arbitre sifflé na mbokk yi.
Quatrième combat de la soirée. Ada Fass la mbokk yi ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Medina, Serigne Père Mbaw.
17 mooy Caatu Medina. 17 heures 6 minutes.
Ah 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 ah, waaye lang gi waaye.
Waaye Ada Fass lu mu bëgg? Combat bu neex nag moo nekk nii.
Waaw waaw, parce que xam nga naxante la.
Combat bu neex ndeysaan.
Naxante la.
Parce que boo xoolee ñuy lii ñuy def nii, gëmuñu ci dara. Maanaam dañuy échauffé wu rek pour xam kenn ku ne xam sa morom fan nga jëm.
Xale dañoo waane père.
Maanaam dañoo bokk nag ay xalaat quoi maanaam.
Dañoo bokk ay xalaat ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo bokk ay xalaat.
Ñu ngi noonu, Ada Fass mooy borom ngem bu bees bi def ci blanc.
Waaw. Waaw.
Caatu Medina moo takk sengoor gi
Mais
Ndeysaan.
ci bopp bi.
ruq bi buñ ko moytuwul, ruq bi buñ ko moytuwul rek li leen di naqari moo leen koy teg.
Ada Fass,
Ndeysaan, Ada Fass,
Waaw.
Caatu Medina,
Caatu Medina, ñu ngi noonu.
ñoom ñaar dara amagul.
Ruq bi fokk ñu moytu ko. Lii xoolal, lii xoolal, kii wérul xale bii. Man xam nga lii lu mu doon. Lii mbaa jàmm la.
Ada Fass, Caatu Medina.
Ada Fass, Caatu Medina ndeysaan.
Ah waaw waaw waaw.
Ay Père jàpp
Père
Ndeysaan,
na, oh
jàpp
eh eh eh
daw na Ada Fass,
père da koy dóor,
eh day
Ada Fass mi ngi door,
day xeex ak moom.
day day la waaye de mais Serigne Ada Fass mi wayu laa.
mi ngi door.
Non, xeex la mën, xam naa ko xale bi.
Boo leen yuuxoo micro yi daa fort.
Waaw, sa nopp yi toj.
Xale bi daa mën a xeex père.
Père Maodo la ilaha illa daan na ko.
Xeex na ak moom, day dóor, attention kawo, plaqué na ko.
Ada Fass, Caatu Medina.
Plaqué na ko ndeysaan.
Mais nag Serigne, dama bëggoon Ada Fass respecté adversaire am.
Waaw père.
Caatu Medina caxabal ba tegal na ko 16.
Dalay taba day tax daan na ko,
Waaw waaw,
Ada
waaye Ada Fass dafa mën bëre.
Ada Fass daan na Caatu
Fass a mën a bëre.
Xale bi dafa mën a
Medina.
Ay waay, Ada Fass a mën a bëre waay.
bëre.
Ada Fass mën na bëre.
Xale bi dafa mën a bëre mama
Ada
Te xoolal,
Fatma.
Fass daan na Caatu Medina.
man pour man dama jàppoon ni
Oh
Xale bi maa ko xam.
ñàkk a respecté gim ko ñàkk a respecté, ndekete loolu fooram la.
non, attends, Ada Fass daa mën a bëre de.
Mais kii mais kii dafa garaaw.
Non père, xale bi day xeex, day bëre te dafa arñe géew. Xam naa ko.
Et puis ba pare boole ko jébbal ko boppam ni ko jëlal am tànk bi sagal.
Non, ndaanaan la.
Ada Fass daan na Caatu Medina.
Nañ ko jàppale xale bii, buñ ko jàppale am mbër.
La ilaha illallah.
Aye, Caat nee na bàyyi na. Caat bul
Nee na déet, bul
Non, bul bàyyi ki la daan
wax loolu.
bàyyi, non non, bul bàyyi, ah ah, bul bàyyi,
da laa war daan.
Caat bul bàyyi.
bul bàyyi.
Chaque dimanche mbër bàyyi.
Bu fekk bu faaw waaw
Moom ma jaaxal, chaque dimanche mbër bàyyi.
Bu Siteu ñu ko tàmmal.
Mais boo demee xalaat millions yi rek da ngay daal dellusiwaat.
Ndeysaan.
Million du caaxaan.
Bu Siteu ñu tàmmal bàyyi si làmb bu Siteu.
Ndeysaan, ñu ngi noonu, Ada Fass, Caatu Medina.
Waaw, millions yi du ay caaxaan.
Ndeysaan, waaye mama Fatma nuyoo ma ba léegi.
Waaw waaw, dinaa la bàyyi nga nuyoo.
Ah,
Ndeysaan.
Nañ continuer.
yow làmb ji bëgg a jeex ngay nga bëgg a nuyoo.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Looloo jaaxal ñëpp.
Dama bàyyi ma nuyoo.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Tey laa waaru. Ndeysaan, sëriñ
Saka mbër moom moo daan, yéen ñi koy laaj.
Ndeysaan.
Ñang baalu bëre na ba pare, dañ koo daan. Léegi ñu ngi ci instant bi ci quatrième combat de la soirée,
de
Quatrième combat la.
mbokki internet yi.
la soirée dëgg la de.
Ndeysaan.
Moo nekk noonu, waaye daa mel ni njaxas gi moo nekk ci digg géew bi.
Jaxas gi.
Ndeysaan, di nuyu Serigne Cissé borom tawféex.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, nit ku baax.
Borom Coupe d'Afrique boolewul dara ki wax.
Borom Malika.
Waaw, nit ku baax la.
Borom Malika.
Jàmbaar la, di nuyu Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Ndeysaan, sama mbokk boobu.
Ndeysaan, nit ñu baax lañu.
Nit ku baax. Moom borom Wakaam la ndeysaan.
Ndax Serigne Cissé borom tawféex boolewul dara ki wax.
Ñang baalo dañ koo daan, moom moo bëree premier combat bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi noonu. Pour yéen ñu ñuy suivre en direct, dina bu ndaw ak ki nga xamante ne moom mooy njaxas gi.
Ndeysaan.
Ñu ngi noonu.
Mais bu leen fàttee jàkkaarloo Talfa ak ki nga xamante ni mooy Amaneex tey.
Aha. Waa loolu journée.